Du transfert.
Withdrawal mooy génnee.
Waaw, mooy transfert. Fii nii le 14.
Le 9 14e.
Non.
Le 14 neuvième mois.
Exact, 14 septembre.
Waaw, yow yaa ngi ko yónnee woon 10 août.
Waaw.
Ñu génnee xaalis bi 14 Novembre.
Le 14. Non, septembre, septembre.
Septembre.
Waaw. Leer na.
Leer na nañ.
Donc cela veut dire que le 14 septembre, kon ñun bi ñu defee demande bi pour moom mu retourner ko, Saliou transféré na xaalis bi ci diggante bi ba ñun mënuñu fee fekk xaalis. Mu ngi nii, fii la transféré xaalis bi. Léegi nag man document bii nii mooy bii mu envoyé nii, lan moo tax nanguwuma jox document bi au complet, may gis banque bi, may gis numéro de compte bi, ma am code SWIFT bi li sama banque soxla? Lan moo tax Saliou nangu to coopérer pour joxe loolu ci banque bi pour ñun ñu xam fu xaalis bi dugg? Léegi nag moom xañ na moom moo njublan, yaa ngi dégg, ba fédéral di bloqué xaalisam wala bloqué wu ko wala dafa doon transféré. Te lan moo ñu jox preuve que ni après le blocage du fédéral, comme yow loolu nga wax noonu, pour ñun ñu bind, xam nga ñun mënuñu bind fédéral. Bu doon loolu sama banque bind na ko bu yàgg, parce que sama banque daf ko ne comme que da nga ne fédéral la nekk, jox ñu code SWIFT bi, ñun ñu dem bind fédéral, expliquer ko, ñu retourner xaalis bi. Saliou deful loolu. Léegi lan moo ñuy jox preuve que ni Saliou ci diggante bi bindul fédéral, fédéral delloowaat ko xaalis bi, mu téye xaalis bi? Amoo ci preuve, aw ma ci preuve.
Dëgg la.
Waaw kay.
Yàlla dëgg la bëgg.
Xaalis bi mu Yàlla dëgg la bëgg. Xaalis bi bu dee mi ngi fédéral, moom na joxe wala moom na dem bind, ñun ñu xam fi xaalis bi nekk. Dama ko ne man entre yow ak fédéral sama yoon nekku ci, parce que yow yaa nekk États-Unis, la ngay def ba fédéral téye sa xaalis wala na nga mel ba fédéral téye sa xaalis bi, loolu yow la concerné.
Yaas.
Ndax su
Yaa xaaral may ma Yaas, stop. Dama lay bloqué. I'm gonna block your ass. Continue. Su ma la waa live laa doon wax.
Ok, donc ma ne ko yow yaa fa nekk ak ñoom, sa dëkk la, sa numéro compte la, sa banque la tamit. Tey jii nii sa banque nee nga moo ko transféré, fédéral bloqué ko, lan moo tax sa banque nangul wu leen wax, expliquer leen ñu delloowaat xaalis bi? Parce que fédéral bu bloqué, il attend que ñu jox ko ay preuve, ñu bind ko. Mais man du sama parti, du man maa war a def démarche yooyu, parce que man bu xaalis bi duggul woon ci comptam, su ko neexee mu ne ma musumaa jot sa xaalis, man ma xool fu sama xaalis takk, ma dem débloqué ji ko, delloo si waat ko. Te kon su boobaa sax sama banque SGBS moo koy def directement. Mais xaalis bi, il suffit que dugg na ci Saliou Mbaye, ñun ñu contacter, mënatuñu ca, amatuñu dara ci comptam, ñu ne somme boobu nekkatu fa. Waaw, mais nag banque bi mënul luxus xaalis bi.
Leer na nañ.
Waaw kay, moo tax ma lay expliquer ne loolu nga bind noonu ci fédéral, dem Google, dafa am logique, dafa am logique. Nii nag laa la expliquer, na wax fu mu dugal xaalis bi. Man liñ ko laaj ñun dafa yomb ba tey. Dañ ko ne nañu jox code SWIFT buy wane ne def na retour de fonds bi, fu xaalis bi takk ñu dem jëli ko. Nañu envoyé des preuves de virement, fu xaalis bi takk ñu jëli ko. Xanaa kon kooku jiñu la dara.
Loolu kay yomb na, yow kay li nga wax yomb na.
Lii da Soxla ci moom te nangu koo joxe pendant un an et quelque. Waaye nag bu paree na ma wax ban xel ak mindset la am ba di ma laajaat xaalis, ne ma comme que xaalis bi dafa takk, pour ñu jotaat ci, il fallait que nga defaat beneen virement, comme ça muy wane preuve que ni yow yaa defoon kii waat xaalis bi jiwaat. Bu dee gàllaaj bi toj na. Waxal ma ko loolu.
Man kay duma ko wax.
Waaw, soo xoolee dernière vidéo yi ak dernière yi ma la envoyé le 14 bii passé, mi ngi doon xoolaat ba xam ndax man dinaa yónnee waat wala déedéet. Waaw, di testé gàllaajam.
Jeex na. Léegi ban message ngay jàllale wala may ma tuuti? Man suma final daal mooy ginnaaw bi ma dajalee lépp, Saliou moo jël xaalisi ndaw si ci ñaari anam. Benn, mu jëlal ko boppam, lekk ko ci soxlaay boppam. Su defut loolu, fu xaalis ba ne moo ko fa bàyyi, te moom ni ndaw si bëggee jot xaalisam, bu ko bëggoon ndaw si jot ko xaalisam ngir Sëriñ Saliou mi leen booleeg Sëñ Tuubaa mu jot ko.
Macha Allah.
Ndaw si itte bi mu am ci 19 millions, su ko Saliou amoon ci ne kii kat suma mbokki taalibe la, jigéen la, dafa soxla 19 millions, Su boobaa da koy jot, du yegg si fii. Lii jarul wax ji gudd guddal bëre la, day mel ni Siteu ak Balla Gaye rek, guddi guddi Balla Gaye daan. Kon Saliou, liñ koy wax ñun àdduna yépp ngir jëmmi Sëriñ Saliou mam gëm, na waxtaan ak jigéen ji, fay ko xaalisam wala mu seet nu mu ko fayee. Lii it's undefendable. Man su ma fi bëggoon Saliou ba suba di béréngu Idriss Kasongo, munuñ koo défendre ci lii ndax lu leer la. Fédéral suy bloqué xaalis doo ca am. Li ñu gëm daal ñun te xam ko te muy dëgg mooy Sëriñ Touba moo leen boole woon, Sëriñ Saliou moo leen boole woon ba wóolute am ci. Wóolute boobu nag, jigéen ji liggéey xaalisam, itte bi mu am ci jot xaalisam, bu ko Saliou amoon kii jot na xaalisam. Loolu moom dañ ciy teg baaraam balaame Saliou muy benn. Ñaareel ba, fu xaalis bi mën a ne Saliou ko fa bàyyi, mu fay mbaa mu bind. Bu bindee fédéral du am une semaine te tontuwuñ ko. Dafa am noppi yoo xam ne complice nga, maanaam noppi gim ci noppi rek complice la. Te ci commencement ba bañ a jël appel yi nit koo séqal 19 millions, loolu yabaate la, yabaate gu mat sëkk la ak lu mën a xew. Jox naa la 19 millions di la woo, wuyu woo ma, danga ma yeb, parce que 19 millions magam jëmm la, du caaxaan. Foo ko am noos. Àdduna bi palaas yi gën a seer ba fa yóbboo 19 millions noos ci semaine, ci ngay lekk, ci ngay tëdd, ci ngay def lu nekk. D'accorduma ak Saliou ci lii, ci nim jëflanteeg ndaw si, ca lañ jëflante ci xaalis bi, ci lépp, man d'accorduma. Waaye ñu njëkk ña moom, waa Reine de Saba ñëwaat na. Bloqué. Yéen xanaa mënu leen a bloqué Reine de Saba yéen. Donc lii daal mooy li nga xam ne man en tant que nandite, nit ñi di ma déglu te jubuma nag, man duma ko jub de, jubuma, baaxuma, mais léeg-léegi fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Dëgg bi mooy ndaw si jox na Saliou xaalisam, lépp leer, jotut oto, jotut xaalis. Fédéral day bloqué xaalis, mais fédéral du bloqué xaalis saa mu yónnee notification. Dafa yónnee notification banque bële ak banque bi ba pare. 19 millions buñ ko jàppee at ba ren, Saliou du dox te téewuñ ko na ko 19 millions yi lii a tax. Fii Amérique la, duñ la soxla atum Yàlla jotoo xaalis, yaa ngi dem Sénégal, yaa ngi ñëw, yaa ngi dund ci réew mi, kenn jàpp la. C'est pas vrai.
Ah, merci.
Fii Amérique la, bu leen leeroon a 19 millions pour defar bomb la, yaa ngi ci kaso bi.
Merci beaucoup.
Yow laajuma la, mais ma wax.
Merci, parce que loolu nga wax noonu dafa nekk dëgg.
Mais ma rek, laajuma la, yow génnal ci man rek ma wax.
Billahi dafa nekk dëgg, parce que bu prouvé wul woon 19 millions yi, moom day am problème au niveau des États-Unis. Su ko prouvé wul woon, kon cela veut dire que lijjanti na xaalis bi ci suuf ba pare te ñun xamuñu ko, parce que su ko prouvé wul woon day am problème moom. Xam na sax li ma wax.
Waaye laajuma la, bul.
Ah, mais sëñ bi.
Léegi.
Moo tax li ngay wax ni yëpp may maa ngi lay dëggalal yow tamit. Xam nga sànq yaa dëggal, bàyyi may dëggal.
Kii sérieux wul. Léegi li ñu mën a wax mooy federal government, fédéral bu Amérique, ñun ñi xam Amérique fii nekk fi ak yéen ñi nekk bitim réew xam ne àdduna di doxee, du ñu téye 19 millions atum Yàlla te neewuñ la kaay toog expliquer. Duñ ko def, because su fekkee dañu jàpp sa 19 millions un an, bis boo suwee American government di nga am, xoolal lu mu gàtt gàtt, benn 100 millions. Dofuñ pour def loolu. Kon lii moom jarul jàng sax pour xam, dafa flagrant délit, impossible, mënul nekk. Fédéral moo bloqué xaalis un an, oowuñ la, oowuñ kële, binduñ leen, binduñ kële 19 millions yi nekkul. Kon fu xaalis bi fanaan, Saliou ko fa bàyyi. Ku wax leneen lu dul lii waxoo dëgg. Waaw, ñun ñi bëgg Saliou ak ñun ñi bañ Saliou yépp, yonentu daf noonu sa mbokk su tooñee na ko yow yaa tooñ, noonu nga koy dimbalee. Suñ ko tooñee na ko den laa tooñ. Saliou nit ku baax la, lii taxut koo bon de, waaye jëf ji nag moom neen ci teg baaraam ne du lu baax.
Te it du lu rafet. Waaw, foog ñu teg ci baaraam. Buñ ci tegee baaraam nag ba pare, lu ñuy régler régler ko, lu ñuy wax wax ci. Soxna si, léegi kon nante bi def na ci jugement am. Yow, ban kàddu nga am loo ciy teg ak looy tàggatoo?
Bon, li may wax rek mooy li ma waxoon ci début bi, que ni pour sensibiliser les gens la, parce que l'apparence est toujours trompeuse, comme li nga wax. Man boog, ku ma waxoon ne lii dinaa ko def ci sama àddina, duma ko gëm, ndax yaakaar naa ne am naa titre, am naa profession bi may def. Donc daanu, mais nag jàmbaar mooy daanu.
Dëgg la.
Te duma def lu sama papa yëgul de, mais lii def naa ko, waxuma ko sama papa. Dem Sénégal nekk ak sama papa ba ñibbisiwaat ba Canada, ba am lu ma dal, ba mel ni ku yeewu, doo ko toog wax ko sama papa. Mu ne ma lii mënul ne. Ma ne ko sii, lii def naa ko. Kon nag ci gàttal, xaw ma li ma ko defloo. Moom rek laa ko mën a waxee.
Dama dégg ñu ne yow da nga nobante woon ak Saliou, dëgg la?
Déedéet, ndax su ma nobante woon ak Saliou, xanaa kon moom du ma jëndal oto, du ma ko jox sama xaalis mu may jëndal oto. Kon kay moom ma war a jox oto nag.
Ah déedéet, loolu moom du raison bi. Nit nopp na nit jëndal ko kër.
Ah déedéet, su ma nobante woon ak Saliou, yaa ngi dégg?
Ah xarit nag, dégg naa ñu ne daal da nga koo noboon daal, xam nga mu takk jabar nga waa xaaral, danga may déglu ba pare ma door laa déglu, may ma ma wax.
Waa déggoo lu ma la wax. Waa dama lay waa déglu ma rek, Cheikh Ahmed. Déedéet, déedéet, oto bi jiitu takk jabar bi.
Déedéet, waay yow, man ma la ëpp làmmiñ bi, danga may déglu ma déglu.
Ayca, ayca, oto bi jiitu takk jabar bi.
Damaa dégg ñu ne waa ay waay doo ma may, mais ma wax nga wax. Ñàkk a déglu rek day wane ne amoo confiance, te yow da nga am confiance, mais ma wax.
Ayca, ayca.
Man daal damaa dégg ñu ne Saliou da ngeen xamante woon ci affaire yi Serigne Saliou loolu, après nii ngeen xamante, waxtaan bi ne xam nga ngeen bëggante, après bi nga ko joxee xaalis bi ngeen sekk ko, mu takk jabar nga mer. Moo tax bi ngay expliquer nga ne 2 jours mu takk jabar, jabar ji yaa ngi tudd jabar, ñu ne danga koo noboon daal, après mu bàyyi la dem sëy, nga mer bugg a yàq àddunaam. Loolu dëgg la wala dëgg wala loo ciy leeral?
Ok, je vois que ni sérieux woo nag, mais déggoo lu ma la wax. Xam nga début bi nga taxawee di wax ak man waxu naan ma Kaycha mi bu amul ki may la Cheikh Ahmed, lu sérieux lañ nekk. Man damaa sérieux fi mu nekk ni. Bu ñu paree nag, bu ñuy plané, ñu plané ba mu neex. Yaa ngi dégg? Waaw kay. Saliou Mbaye, xoolal sama date de naissance ak date de naissance am benn. Saliou Mbaye xaw ma ko, musuma koo gis, te bokkuñu ci benn catégorie boo xam ne ni mooy tax man.
Kan moo mag yéen ñaar?
Waa déggool ma, boo paree na nga dem xooli info yi.
Day métti nag xarit, oyo falal waxtaan bi rek ñu waxtaan.
Déggool ma, boo paree nga dem xooli info yi rek, bàyyi ma ma tontu parce que comme dangaa wax ni ci live lañu nekk.
Ku mag? No waay, dama lay laaj kan moo mag.
Déggul ma, waa déggul ma, ci live lañu nekk.
Ñi xamuñ, ñi live bi xamuñ ku mag.
Yaa ngi may bàyyi. Kon bàyyi mu sérieux rek, ndax ñi lay déglu burul dara ñu mën leen a jox li nga xam ne moom lañu concerné.
Non, man nii laa mel de, man moom nii laa mel.
Waa bàyyi ma ma tontu rek, bàyyi ma, may ma.
Waa léegi di nga tontu yaag Saliou Mbaye ku mag.
Waa déggul ma la, yow li ma la envoyé ci saa man dama la envoyé ay preuve.
Léegi dama war a dem 144 message pour xam ku mag. Dëgg la, léegi continuer.
Non, non, demal, parce que bugguma laa wax lu amut wala loo xam ne di nga ko gëm wala doo ko gëm. Comme danga ne bi ma la joxee info dangaa dem xooli, demal nga xooli de A à Z. Ma lay wax tamit logique, Cheikh Ahmed. Saliou Mbaye, man su ma ko noboon, xanaa man du ma jël ne ko jëndal ma oto, kon maa koy fexe moom mu jox ma oto. Loolu logiqueul. Xañ na nag xamuloo ma, yaa ngi waaw, xañ na nag xamuloo ma.
Ah loolu moom d'accorduma. Nit ñaa ngi nobante di may oto. Man mi jigéen may na ma oto te moo ma nopp.
Waaw. Waa déglu ma, waaw, mais man mayuma ko oto, ndax su ma ko mayoon oto, waa léegi dama lay laaj dara, su ma ko mayoon oto wala su ma bëggoon lool, est-ce que kon dinaa def preuve bi, reconnaissance bi? Liiral lettre boobu, Cheikh Ahmed. Soo liiree loolu kay di nga xam ne lii nii business la, ndax ki ne la soo ma joxul sama oto ba le 5 septembre na nga ma retourner sama xaalis, moom mu signé ko. Kon kay am na pacte yu ñu boole. Business is business.
Yow fan la sa date de naissance nekk ci li nga ma yónnee nii?
Yaa ngi may déglu, business is business.
Madame, madame, sa date de naissance, yaa ma seetloo date de naissance fan la nekk fii?
Donc Saliou Mbaye, li ma boole ak moom, yaakaar naa ni waaye déglu ma waaye Cheikh Ahmed.
Fan la sa date de naissance nekk fii? Loolu laay laaj.
Waa boo ko gisul, boo paree ma send la ko. Déggool ma, bàyyi ma ma tontu askan wi. Soo ko gisul, soo paree ma send la ko. Yaa ngi dégg?
Wan ma ko, wan ma ko après nga continuer.
Ndax man ba may wax ak yéen, li ma leen wax dafa leer, ay preuve laa leen indil noir sur blanc. Kon man nekkuma di wax ci loo xam ne nii ay kasaw kasaw la. Saliou Mbaye, déglul samay audio ak moom ba xam ndax di nga ci gis fenn fu muy waxee ne ma ne ko dama laa nopp wala leen. Moom nag bu xalaatee la muy kii wala boog muy xool nu mu amee nit ki di wax ay waxu mbëggeel ak leneen leen, loolu moom la concerné. Mais man li ma concerné, ci business lañ xamante, ci waxu oto lañ xamante, te les preuves sont là. Te su dul woon loolu, kon Saliou Mbaye duma ko def loo lettre boobu noonu.
Sa date de naissance nekkul fii de, gisuma ko.
Lettre boobu noonu jotewul dara ak sama banque, man maa ko def en tant que tel.
Gisuma fi sa date de naissance de.
Waaw, dama lay expliquer rek pour nga comprendre. Business is business. Kon nañu wax ci waxu business, ci loolu lañ nekk.
Leneen nag lu mu fi mënti teg, na teg lu ko neex. Su ko neexee sax ne mës nañoo gisante, su ko neexee ne sax sama far la wala leneen ak leneen, mais am na loo xam ne nag mënuma koo wax ci internet bi.
Mooy lan?
Wala boog damay mel ni kuy tudd ci leneen loo xam ne, mais na xam ne du maak moom. Noonu laa la ko mën a waxee ci gàttal.
Ci maanaam du yàgg moom ci wàllu amour daal.
Waaw kay, noonu daal laa la ko mën a waxee ci gàttal.
Oh, ok.
Waaw kay, loolu rek la.
Man dama foogoon xale bu ndaw nga di.
Waaw, déggool ma, moo ma mag, maa ko mag, yaa ma mag, whatever.
Sant naa la, gërëm naa la, yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaye xamoo sama âge.
Non, xaw ma ko, yaa ma ne woon mu ngi fi, gisuma ko.
Waaw, mi ngi ci, yaa prêté wul attention rek.
Léegi wan kochel ma ko comme ni nga ma kochelalee, ma dem xool.
Mais suñu cheikh bi, danga ne ma ma wax sama dernier message li may sensibiliser nit ñi pour ma finaliser. Yaa ngi dégg ko, pour ma finaliser. Allo?
Ah, comme amoo droit wax, ma tëj suma gat gi nga wax rek.
Non, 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 non. Donc damay wax nit ñi rek nañu bàyyi xel, parce que sànq dama gis ne ngeen ne ah, même bu dul kii sax, kuy joxe xaalis danga koy jox ci preuve.
Kay live bi yaa ko moom, waxal.
Man joxe naa xaalis ci preuve te gis ngeen fi mu mujj. Donc du ci question preuve ak ci question leneen, ci question jub la ci nit ki, ndax nit a ngi jox xaalis nit te xamu ko, musu koo gis, ne ko tabaxal ma kër wala leneen, kooku tabaxal ko kër ba mu yegg. Nit a ngi koy jox tamit koo xam ne nii mës na koo gis wala mbokkam wala xaritam tamit, kooku mu lekk ko wala ku mu bokkal ndey ak baay. Lépp rek ci nit ki la, mais du ci intelligence bi ñuy wax wala leneen ak leneen, ndax yaakaar naa lii ma def nii preuve weesu ko. Gën nag ka nga bokkal ndey ak baay moo la koy def, gën jàmbur di la ko def. Kon c'est juste que rek peut-être ñuy xool neneen noo xam ne ni mën nañ koy mën a démarcher, ku ci am tamit noo ko mën a apporter.
Lii su la énervé, su ma yoon nekkut ci, damay live te xamoo ban heure laay live ak bu ma dul live, loolu su ma gat newu ci.
Waaw.
Su la énervé nga ñuu sa dee. Ah, continue Kecha.
Ok, donc loolu laa bëggoon, oh my God, loolu laa bëggoon a wax rek pour leeralal nit ñi ñu xam ni mu demee, parce que la may wax rek laay wax. Canada gi dama fi ñëw nekk étudiante étrangère, ñëw fi man kese. États-Unis googu mu nekk, sama famille ñëpp a ngi fa te taxul ma demoon fa pour jàngi. Kon fii man maa fi toog ja liggéey fi, jàng fi, di fi liggéey. Kon lii ma am ni maa ko ñàkk, te na ma ko amee woon noonu laa ko amaatee waatee tey jii. Te defuma rien du tout, wallahi lazim.
Ah, man a amaat nga lu toll 19 millions.
Waa, déggoo lu ma la wax, defuma rien du tout, parce que lay tax ma koy liggéey.
Eh, suma xarit bu ees bi Kecha waay, yàlla na sa jàmm yàgg.
Déggoo ma lay tax ma koy liggéey.
Saliou Mbaye ku bon la nag, wuy ma, bugguma ko woon waaye nit ku bon la.
Déggoo lu ma la wax, lay tax ma koy liggéey. Waaw, lay tax ma koy liggéey, maa ngi ci saa bu ma xëyee di ko am.
Saliou Mbaye ku bon la, yow yaa baax. Ku baax a ngi nii Kecha, jigéen ju am jom.
Waaw kay, donc xaalis boobu noonu ñun ñooy liggéey xaalis bi, mais xaalis bi duñu liggéey.
Wax leen ko sama zel bi.
Te soo gisee maye la booba ba léegi 2023, su ma bëggoon a génn damay génn, Cheikh Ahmed,
Wallaay wallaay, dëgg la. Waaye Saliou Mbaye bett na ma de yéen.
que su ma bëggoon a génn depuis 2023 damay génn, mais gisoo ma ma génn, parce que xama lan la, dama jàpp ne xaalis la rek. Mais li tax ma génn nag mooy que bëgguma muy répétitif, mu koy continuer di ko def nit ñi.
Dëgg la, wallaay, loo fi wax yëpp dëgg la. Do ma ne lii dootul amati. Di ngay am wéefu Sénégal wala sa wéef bi foofu dina
Waaw kay, ku yeewu bu yeboo tey nga yeewu, ku yeewuwul nag ci Saliou Mbaye muy mouridisme beeg sëriñ yeeg yeneen ak yeneen, man ragaluma li may wax, ragaluma ci lenn.
déggante wuñ de. Dëgg la.
Ku ci soxla wala nga am leen la ma waxoon Adamo rek laay wax. Ku taxaw ne lii ma wax nii du dëgg, Ahmed Cissé jox ko sama numéro.
Du ngeen ko wax suma wéef wala zel bi. Non, man suma numéro bi am zel ak wéef laa la bëggoon a jox, comme dama doon waaj a dem nga téye ma une heure de temps, ma ne di nga ma dàmp seddal suma xol.
Kon wax ci leer. Waaw, pour leeralal la rek ne c'était ça, mais du leneen nag. Moom nag lu mu wax yàlla xam na, moom xam na, na continuer ñu dem. Waaye yaakaar naa ba mu koy def ba léegi ay yeneen preuve a ngi feeñ ci moom.
No Kecha, ma ne
Waaw.
comme man dama doon waaj a dem sonnoon war a jënd supp ak yooyu, ma ne dinaa la yónnee suma numéro bi nga am loo ma ñam ma dalal suma xel.
Ah, yow comme Saliou jox na la démb kay, yow fi ne ni waxatoo dara.
Dak may tuumaal.
Ah, yow démb comme Saliou def jox na la kay, yow fi ne ni sa gannaaw bandang.
Waaye yaa ngi may tuumaal de, madame.
Ah, mais tuumaalu ma la, man suivre naa la démb Cheikh Ahmed, bul fàtte lool, man du ma suivre yii nii, mais démb damaa ñëw ci sa live.
Léegi xaaral, danga ma suivre démb rek xam ne Saliou jox na ma.
Waaw. Non, waxuma ne déggool ma, man daal li ma la wax yow xam nga, yow xam nga xaw ma l'essentiel.
Naa li nga wax kay leer na, déet kaay rek.
Loolu noonu c'est hors antenne man ak yow.
Yaa ngi dégg?
Non, non, non.
C'est hors antenne, man ak yow.
Xaaral. Déedéet, déet, xaaral, defal ndànk. Li ñu war a wax hors antenne dinañ ko wax. Waaye yow, Saliou daf ma jox man.
Man Cheikh Ahmed, man ñëwuma pour comme Waa, xaaral ma yeggali la.
Non, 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 xaaral rek. Non, non, yaa may may.
Waa, xaaral ma wax la man ban façon nit laa.
Non, non, yaa may may, xaaral rek. Gis nga man.
Ok, mais dama la bëggoon a wax rek ban type de personne la.
Waa, xaaral rek. Waa, xaaral rek, xaaral rek.
Mu gaaw.
Gis nga man, su ma Saliou Mbaye joxoon ne dama bëgg nga défendre ma.
Non, pas défendre.
Non, xaaral rek, may ma rek.
Ok.
Su ma Saliou Mbaye joxoon xaalis man, xaalis bi ma soxla, li may laaj man, li tolloog man, dinaa ko défendre, sang ko ba mu set, teg ko ci askan bi te dara du xew. Billaahi, wallaahi, tallaahi, barke Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, man duma waxantu, duma waatantu. Su ma lekkoon dërëmam, yow benn doo dugg suma live, duma wax ak yow, duma ànd ak yow. Man duma trahir mafia. Élection sax damay lekk 35 millions ne Amadou Ba ma jox ma campagne ko te dara du xew. Ragaluma saaga, ragaluma attaqué, am naa làmmiñ, neex naa làmmiñ, am naa xel.
Dëgg la, good job.
Te Saliou defut fi lu nit ñi defut. Barke yonent bi, su ma lekkoon xaalisam doom neex ndeyam. Benn yow doo fi dugg, maa moom suma live, duma la jël. Yéen ñeneen ñi duma leen jël. Damay manipuler def leneen, man nit ku baax laa.
Non, yow naan di te nga.
Xaaral rek, am yër nante bi à part, nit ku baax laa laa wax, xam naa mbaax, xam naa nit. Dama ñëwante Saliou, ma yërëm ko, booster ko moralement. Ndax lii mu def taxut koo bon, te nit def na lu ko raw, tuub, Yàlla jéggal ko. Attaques yi ci internet bi dafa bëri te muy gor. Ma uuf ko, jàppale ko, te jaar naa fa ak Maam Ndiaye Savon. Jaar naa fa ak maire beeg Ousseynou bi ñu leen doon attaqué. Du ma fonctionner noonu. Su ma Saliou joxoon doom neex ndeyam, damay sang ba mu set teg te dara du xew. Donc doxewuma noonu. Man damay ruube rek, mais suma àddina ku ma mënta jox million téye ko.
Xanaa xamoo ne ruube boobu nag ci laa la fekk si. Ah, ruube boobu noonu ci laa.
Waaw, yow wàccal, wàccal suma live, maa ko moom. Yow da ngay dem nga continuer, nga dem waxee feneen. Léegi li may wax mooy man si suma jëmmi bopp d'accorduma ci lu Saliou def, ndax jigéen buy liggéey dañ koy jàppale, dañ koy dimbali, dañ koy taxaw, rawatina koo bokk ak tarix, ngeen bokk seen murit, bokk seen sëriñ Saliou, kooku da ngeen war a jàppalante. Gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo bokk tarixa, bu ñu jàppalante wut du ñu arrangé, parce que ibaadu yaa ngi taxaw di ñu xeex, ñi dul jullit a ngi taxaw di ñu xeex. Donc soo gisee Sëriñ Saliou amoon comité, Maodo am comité, Baye Niass am comité, xam nga pour lan la? Tasaaroo giñ tasaaroo pour ñu dajale ñu, ñu nekk benn. Loolu rek mooy mbir mi, mais yeneen yu bari jaru ko. Saliou Mbaye nag démb bi mu ñëwee suma kër man, walaay bu génne woon, bugguma xaalis bu bari sa benn 5000 dollars na ma Cheikh Ahmed wax ji laa bugg mu fay, kon ngeen xam ne nandite dëgg encaissé na. Mais man bi ma lay fee bay dem la ndaw si ñëwaat, ma may ko plus de une heure de temps ci suma temps, te man du su ma xëyee duma lekk, man damay live ba pare dem lekk. Ñi ma xam xam neen ko. Ma bàyyi suma programme yépp, toogaat fi waxtaan ak moom. Moom xamuma ko te su coupé suma appel du demati ci téléphone am, fooguma mu war parce que duñ xarit, amuñ lu ñuy wax. Mais bi mu waxee teg ay preuve, déglu naa ko ci respect. Waxinam xam ngeen dafa àndoon ak respect, xam ngeen dafa àndoon ak arrogant. Yéen a ngi ko doon déglu, yéen a ngi ma doon déglu. Mais bi mu waxee ba pare yépp laa jël teg ci suuf, ma ne ko yaa am dëgg, yaa nekk ci dëgg, Saliou moo la tooñ. Duma tribunal, man duma tribunal, waaye suma conviction maa ko moom. Ña njëkk a ñëw indiwuñ preuve, nee naa leen gëm naa leen, waaye amu leen preuve. Kii nag moom dafa jël temps yónnee ma 144 message, séparé ko ba mu leer. Man su ma faroon ak Saliou, ndaw si ak preuve mu leer, am naa ñeenti point yu ma ko mënoon a daanelee, mais nekkuma fi pour Saliou. Saliou su ma nawle la, mu am sëriñ, ma am sëriñ.
Mu juddoo ci kër daara, ma juddoo kër daara, du ma ko faral ci njubadi, du ma ko def. Man bàkkaar kenn rek laa ci mën a àndal, muy jigéen te njaaloo lay doon, point. Du ma ànd ak kenn ci bàkkaar. Donc man damay ñëw di xool nit ku ñuy Fatou Ndiaye bi ñu ko fi attaqué ci internet, dama ko faral. Victime mu internet Afrique rek a ko xamut. Man même boo reyee nit, nit ñi attaqué la, dinaa ñëw jox la moral, waxtaan ak yow, dëgëral la ba pare puus la. Moustapha Dramé jógee na kaso, ma indi ko teg ko, waxtaan ak moom, nangul ne lii du baaxut, lii baaxut, booster ko mu dem, parce que ci société bi la bokk te am na ñaari jabar. Mais Sénégal da ngay def benn njuumte rek, ñëpp ne baaxoo. Fu mu nekk bëgg gi mu bëgg Serigne Touba, nit ñaa ngi naan valableul. Bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou, ñu ne valableul. Lu baax lu mu yàgg a def ci yooni murid, ñii ñëpp ci yooni murid leen ko gisee ba xam ko ba bëgg ko bañ seq business. Mais nit matul. Léegi nag lépp leen bëgg a rey ne sàcckat la, triankat la. Non, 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 d'accorduma loolu. Nit bonut, day def lu bon yenn saa yi, mais nit dafa baax, parce que Yàlla ne rahmati sabaxat ghadabi. Yàlla daf ñu bind ci mbëggeel. Kuntu kanzan lan uhrafa fa ahbabtu. Ci mbëggeel la ñu Yàlla bind. Loolu dafa baax pour ñu xam ko. Man doomi aadama daf may tooñ, mu leer ma ne yaa ma tooñ, ma xam ne rus nga, ma jël la ci ron, waxtaan ak yow na la nangam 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 na, waxtaan ak yow ba nga dal. Mais yabaate moom boo ma ko defee, na la leer ne ren di déwén Cheikh Ahmed bu la jekkoo téegal sa ndey ak koo mën a doon nag, c'est bon ngay doon gel, ngay dama laa noboon, ngay taalibe, ngay yaay, ngay papa, dinaa fay ak loo mën a doon, xaw ma ci dara. Yabaate duma ko baale, mais tooñ lu mu rëy rëy ma baal. Kon ñi ñëw ci internet bi, bu fekkoon ne pour weer Saliou la, weeru na. Bu fekkee pour gàcceel ko, am na gàcce. Bu fekkee pour kersaloo ko, am na kersa. Léegi doy na, bàyyi leen na wax ci jeex, ñu sul ko. Sàcc yi bari neen Sénégal, bu ñu doon jàpp sàcc yi, man maay jiitu. Léegi am nga ay preuve, demal ci yoon boo soxlaa sa xaalis. Bu dee da ngay sensibiliser, doy na. Léegi nag bàyyi leen Saliou, baal leen ko, jeex na. À partir de maintenant bëggatuma fay dégg Saliou Mbaye. Li ma fi bëgg a dégg mooy moo baax, moo bëgg Serigne Saliou, point. Loolu rek laay bëgg a dégg. Coow li jeex na léegi, sonnal ngeen nit ki. Saliou dem na ba ngaama mi dugg, bakkanam baa ngi gën a génn, karaw gi sëq, xamatul fu mu war a lekkee, fu mu war a naane. Ngeen topp nit ki sonnal ko rek. Espèce de imbécile. Na ngeen arrêté laa wax. Ba pare fayu dara. Saliou fayu.